Salaam gars yi, siyaar naa leen. Mbir mi amul secret de. Koo mas a gis muy défendre dafa ànd ak Amadou di mouiller le maillot, xamal ne baaxul.
Naby Vision.
Xooli El Hadj Diouf tey, lancé international sénégalais, double ballon d'or africain, ak carrière bi mu def ci sport yëpp, dem ba nga xam ne auto présidence lay dawal, di topp ci ay gannaaw Amadou Ba, di leen maral ay taat ngir lu mu dundee. Dégg naa fan ya yaayam ñu génne ko ci groupe bu Saint-Louis bi parce que dafa am 100 millions yi leen Marème Faye mayoon, moom mu koy laajte, gars yi retiré ko ci groupe bi. Yaayu El Hadj Diouf. Dama daan dégg gars yi di wax ne milliardaire du daanu, mais ça dépend ci milliardaire yi quoi. Milliardaire bu yarul mën naa daanu. Démb la gars yi nangu oto bi. El Hadj Diouf rek laa mës a bëgg ndeysaan. Moom laa njëkk bëgg ci joueur de, moom laa mujj bëgg itam. Dafa mel ni ndeysaan fii la mujj. Macky du ànd ak ku baax.
Waa ji nee na Diouf faalewu leen, faalewul président Diomaye Faye, faalewul Ousmane Sonko, faalewul waa Pastef, mais soxlawul mu faale ñu. Kii dafa tardé. Diouf ñu ne footballeur ñëpp avancé nan ba jariñ seen dëkk sax, ba investir seen dëkk. Ana Michael Essien, forage la def Ghana, ci village bi mu dëkkoon, forage la leen may, forage la leen defaral, état dërëmu état dugg ci. Ana Didier Drogba, ah ngaddi hôpital la defar biir Abidjan gratuitement fu faju. Samuel Eto'o Fils ñaata emploi la créé biir Cameroun, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Obi Mikel. Diouf lan la jariñ Sénégal? Diouf, El Hadj Diouf lan la jariñ Sénégal? Te ñun star la woon, nekk na deux fois ballon d'or africain. Lan la defal Sénégal? Rien, rien, rien du tout. Ba amee xaalis danoon yàqate, di caxat caxatee, ah di topp ay caaxaan, boîte de nuit, di fo, te yorutul dara. El Hadj Diouf yoru xaalis. Ah nga naan ma El Hadj Diouf foo dem. El Hadj Diouf bu amoon jom moom ci yow moom ma def ci état bi, ba ci sax nouvelle génération bi sax ñoo ko gën a jariñ. Kalidou Koulibaly ji dugg Sénégal, mais li mu def Sénégal El Hadj Diouf def ko fi. Sadio Mané lan la def Bambali, Papiss Demba Cissé, Moussa Sow, keneen ak keneen, lan lañ def ci réew mi ay am amal njariñ sénégalais yi, investir ba ci keneen Pé Diatta, ba ci ay Pape Matar Sarr. El Hadj Diouf lan la fi def loo mën a teg loxo lan?
Naby Vision.
Dem ba gouvernement bi di ko may, di ko jox oto, oto boo oto état la mu koy jël. Loolu ñàkk jom. El Hadj Diouf bu amoon jom moom mooy def ci état bi. Ah El Hadj Diouf kan mooy El Hadj Diouf? El Hadj Diouf moo doon taxaw di xas Aliou Cissé, wax ko lu ñaaw lu ne. Tey moo taxaw ci ginnaaw El Hadj Diouf di ko dunguru, ginnaaw Aliou Cissé di dunguru. Lan la jariñ Sénégal lu wax ju bari? El Hadj Diouf koy wax Yàlla bu Sénégal yi mel ñëpp mel ni El Hadj Diouf war Yàlla tekkiwul dara. Ah tey ñi noonu football loolu ñëpp jariñ nañ seen dëkk, rakkam yi ñëpp lañ jariñ. Kalidou Koulibaly li dëkk même village am sax, ay maamam ak kii papaam ak yaayam dëkk ma ngi fay jariñ. Nga naan El Hadj Diouf faale ñu Ousmane Sonko soxla wut koo faale ak koo faale wut. Waa Pastef soo xam la leen soxla, alalu Sénégal kii mu jëlal te jëlu ko ci yoon ak ci dëgg lu dëgg ak luy yoon la ñuy jëlaat. Soxla Diouf faale ñu, soxla mu faale ñu, ndax ba mu ñuy xeex fa boobu la lañ ko ñàkkoon a faale, rawat na nag bi ñu jëlee gouvernement bi. Ah Diouf perte, Diouf dafa daanu. Ñim leen footballoon ñëpp avancé nan. Xoolal nag ba ci Mohamed Salah bii nii, ay Sadio Mané yi, ay Obi Mikel yi mujj ñëw sax, ñi ngi jariñ seen dëkk. Ina ay Ighalo ñi ngi jariñ seen dëkk. Lan la jariñ ba ci Sénégal yi fii nii, booy ci am ci signé pro yëpp ñi ngi jariñ seen dëkk, ñi jariñ fi ne ba ci Pape Gueye bi nekk Marseille rek, Iliman Ndiaye noonu. El Hadj Diouf lan la def Sénégal loo mën a teg loxo? El Hadj Diouf nekkoon joueur bu am jom la laa jëmam ak fi mu toll ci football, moom mu def ci gouvernement bi. Lan la El Hadj Diouf def loo woon tey ñun Sénégal lii moo fi def ak forage wala hôpital wala dara? Lan la lan? Ah lu du wax ju bari, ah ak di fen ak di sos kese. El Hadj Diouf kay dëgg Yàlla nag bu nekkoon kese kese moom rek moo ci des. Su Ousmane Sonko Diomaye day nelaw ba yandoor, waa Pastef rek ne ndax kii amul jom. Ku am jom ñun xam kan moo ñuy affronté, ku am jom, waaye El Hadj Diouf amul jom.
Bougane Gueye Dany, il faut que ngeen comprendre ko sama gars yi. Moo tax mu jël télé bii nii, jël ay duulkat teg leen ci plateau bi pour ñuy duulal gouvernement bi di commencer opposé woon. Moom ni muy opposé woon moo metti. Mais il faut que ma xamal leen benn affaire: Bougane mooy l'homme de deuxième tour, Bougane mooy l'homme de couleur yi dafa bëri, Bougane mooy l'homme de Macky Sall sëriñ bi ko doon seetal ne daf ne ko kii lay doon, ku gàtt lay doon. Bougane mooy l'homme de saak ngooñ taaboo ñaat la doon jar. Bougane mooy ki nga xam si nii xalaatam jéggul sax jam ñaaju, xam-xamu politique amu ko. Moo tax muy dellu ginnaaw, moom mi ngi dellu ginnaaw te yëgul ne moom mi ngi dellu ginnaaw quoi. Bougane lay Sadio doon wax rek, Bougane day dem moom yaa ngi di wër boppam, moom sax du xam fu mu nekk. Boo defee waa télé bi nekk fii naan ay Bougane séance bii mu def nii, ah Bougane li tax génnul bopp léegi nii mi ngi liggéey. Naka réew saa li muy liggéey mooy bu génnee danaan ñii li ñuy liggéey gouvernement bi ma gis nii Nekkul ne ñoom ñooy saa Sénégal.
Naby Vision.
Ma ne kii moo gàtt xalaat, moom temps booy saako ngooñ ñaat la doon jar, loolu rek la xam, loolu mooy xam-xamam, ak jël ay dulkat teg leen ci télé bi ñuy wax. Mais malheureusement Ñun dañ kaa teel a comprendre, dañoo teel a comprendre kan mooy Bougane Gueye Dany. Bougane, yow Ousmane Bassirou Diomaye Faye sa maam la, kon Ousmane Sonko sa lan la war a doon? Ñun ñii sax barki maam Bamba ñu yemuñoo yow si xam-xam, yemuñoo yow xam-xam, ñun suñu xam-xam jéggi na jam ñaajo, te yow sa xam-xam àggul sax jam ñaajo. Kon noppalal sa bopp, ni nga opposé wu nii baaxul. Duulkat yi nga teg sa plateau pour ñuy duulal nii amul benn sens. Fii nga bi doon taxaw naan Macky Sall nee na ki ko war a doon, ki war a jël gouvernement pouvoir bi si moom, sëriñ bi ko wax bi ko seetal dane ko ku gàtt ku xees lay doon. Yow mii la woon moo tax nga doon préparé naan ay le deux su ma defee sama passation de service ak Macky Sall, porte bu bula boobu noonu bu mu ne ko nii ba léegi da ngay gént quoi.
Naby Vision.
Sa télé bii nii te li looy delloo ginnaaw moom ngay xeex te xamoo ko. Te yow Bouks bu ma la waxee ne la sa télé bi li koy delloo ginnaaw yow yaa koy def, xam nga si dara. Parce que yow ñi radical woon, ñi nga xam si dëgg rek lañ doon wax nekkoon sa télé boobu noonu, anañu ana El Hadj Mansour Diop, anamu kan moo gën a nekk dëgg, lan moo tax mu jógee foofu noonu? Pa Assane Seck lan moo tax mu jógee foofu noonu? Ak ñeneen et cetera et cetera. Serigne Saliou Gueye kese nga des ci ko xam si ni dëgg lay wax, te Serigne Saliou Gueye da ngaa xamul noo ko def, mais boo ko mënoon daax daax ko, ndax toog nga fii jàkkaarloog askan yi naan Serigne Saliou Gueye mii ànd ak man te lu ko neex lay wax fii te maa ngi nii bàyyi ko, da ngaa ñàkk pexe. Bougane, man bu ma doon yow sa xaalis bi damay jël nga liggéey si te bàyyi sa nii ngay opposé woon ni politique daf lay delloo ginnaaw, puisque xamoo ne politique amoo xam-xam bi, amoo xam-xam bi, sa xam-xam jéggiwul rombul jam ñaajo gi, àggul sax jam ñaajo. Taa booy sax ngooñ nga xam ah ak mbënd am nga dem fa di wane naan di jaay ay milliards, parce que fii nga fa demoon Kër Massar gis Ousmane Sonko naan fii kuy ñëw si ay mbënd di seet ay nit wuru leneen seet ay loxoy kese di jaay doole. Alors kooku doon jéem a xeeb di ko jéem a minimiser noonu, tey jii nii moo nekk si kaw nga nekk Da ngay nangul Yàlla suñu borom dogal.
Naby Vision.
Yow mosoo nangul Ousmane Sonko, moo tax nga doon wax naan couleur yi dafa bëri. Sonko sa baay la si politique, d'accord loolu noonu, wala sa maamaati maam sax si politique, ndax le président Bassirou Diomaye Faye mooy sa maam, kon Ousmane Sonko sa maamaat maam la quoi. Donc yow noppalal sa bopp quoi.
Salaamaaleykum, damaa yeewu léegi dal ci benn vidéo Diop Taïf muy waxati waxi dof. Benn ñun détenu politique yu intégré yi, ku ci mel ni man moomoo doomu dëkk bi, bokkuma ci ñu yónni Diop Taïf. Waxuma ko wool benn ministre, waxuma ko wool benn DG. Man damay laaj Diop Taïf ni ko ndax yow Diop, Assimi Goïta bi ko dëkk bi yëpp jàppalee ba mu récupérer Mali, dañoo taxaw di exiger lan la Assimi Goïta, de même que Ibrahim Traoré. Pourquoi yow Diop nga bëgg a sonal nit ñi? DG yi bàyyi leen ñu liggéey ak seen xel bu dal, bàyyi ministre yi ñu liggéey ak seen xel bu dal, te yow nga dem wuti loo def. Diop, lii mooy dëgg. Ñi am métier, détenu politique yi amoon métier yëpp bi ñu génnee, man ñi bëri ñi ma ci xam, barke alxuraan dañoo dellu ci seen métier yi. Kenn ku ne dellu ca la nga nekkoon. Yow ngay lambar lambar yi, bu fekkoon lambar lambar bi sax maanaam am na njariñ, mais amul njariñ. Diop doxoolu am njariñ. Ku dégg ngay wax na day yaakaar détenu politique ñoo la yónnee. Man de bokkuma ci, xaw ma ku la yónnee, man bokkuma ci, man bokkuma ci. Dëkk boo xam ne dafa yàqu depuis 1960, nga bëgg a topp DG ak ministre di leen carré carré, te yow nga bëgg balaa 5 ans bi résultat am, ay di leen jël seen téléphone. Yow tekki woo dara ci projet bi, te pourtant yaa gën a naqaree jot Ousmane Sonko. Li la metti mooy Ousmane Sonko li mu may Sankara Mbaye xar.
Naby Vision.
Ousmane Sonko ñaata nit ñoo ko mës a may xar? Sankara Mbaye mérité na Ousmane Sonko may ko gétt xar, gétt, waxtuma la ak benn xar. Gis nga bu ñu yaakaaree ne projet bi ñun rek ñoo ko xeex, ñu ngi nax suñu bopp. Ñun ñi nga xam ñooy génn ci plateau télé yi, di génn ci internet bi, ah di doon dem manifestation, barke alxuraanu karim matuñu 5000. Gis nga mbir yonent bi li mu waxoon dafa am ñetti façon métitlu. Bi ci njëkk mooy da ngay métitlu ak sa xol, wala ngay métitlu ak sa làmmiñ, wala ngay métitlu ak sa doole. Te yow Diop Taïf, yow mii di wax, sa làmmiñ nga doon métitloo, mosoo génn dem manifestation, nga bëgg a ñëw fatt nit yi. 2 millions ak lu teg ñoo fal Diomaye. Xanaa ñooñu bokkuñ ci projet bi. Ousmane Sonko, képp koo xamante ne li ñu ko doon teg metti na la ba tax nga wotal Diomaye, xoolal ci projet bi nga bokk. Donc arrêté leen di wax ay jàppale wul ñëw. Ku am métier na nga dellu sa métier. Ñu bàyyi wax ju bari ji, bëgg a diaboliser ministre ak DG ak population bi. Xam nga bëgg a def suñu bopp ay bombe à retardement. Nañu bañ loolu sëñ bi, nañu dellu ci liñ nekkoon. Yow Diop, Bu dee amoon métier, soo demee seen kër rek koo ci laaj ni ko damaa bëgg a dem def comme li njool bu Kolobaan di def, njool bu Sonko jënd ay bal di jaayaat, mais dinañ la jox. Man mii di wax ak yéen, barki alxuraanu karim, bi ma génnee ba léegi sama waa kër dañu comprendre ni damaa yàgg ci kaso bi, amul benn charge bu ñu ma teg. Xanaa ko leen seen waa kër yi leen teg charge, amuñu yërmande, amuñu xol. Dama am jabar comme yéen, am ay doom comme yéen, mais léegi la moo tax man suñu waa kër teggil ma charge bi, yéen seen waa kër nanguñu leen teggil charge bi ba ngeen génn ci ay réseaux sociaux di wax. Sëñ bi, kenn ku ne na nga dellu ci la nga nekkoon dem liggéey, loolu mooy dëgg. Ousmane Sonko bu dee de yaakaar ngeen ne mën ngeen koo teg pression, ndax ngeen seen bopp. Fii la toogoon Macky Sall fii, lu kenn mu ñemewul ci àdduna, toog fii Macky Sall, Ousmane Sonko loolu def. Bu ko yaakaar ne seen pression yi mën na leen a tax Ousmane Sonko wala kenn ci DG yi ma gis wala ministre yi di leen wuy ji, xool ñoo ngi nax suñu bopp. Bu ñu jàpp ne ay détenus politique lañ rek, ñun tout est permis pour nous. Man détenu politique laa, mais li ngeen wax gëm ma ko. Li ma gëm mooy kenn ku ne da nga war a dellu ci li nga nekkoon. Xanaa bu dee ay nit ngeen sax, Ousmane Sonko barki Dembo Ndiaye Grand Théâtre bi dégg ngeen li mu fa wax, mais ñu bëgg a waaye Baye Fall Diop te di génn ci internet bi, musuma woon a bëgg génn. Toujours dama doon préserver suñu dignité ñun détenu politique yi, ndax respect bi nga xamante ni gouvernement bi jox nañ ñu ko, sénégalais jox nañ ñu ko, naru moon génn wax. Mais nag là il faut ma génn wax ni ñun sëñ bi ay sénégalais lañ comme sénégalais yëpp. Réew mi du ñun rek ñoo ko moom. Dafa am ñoo xamante ni gëmuñu Ousmane Sonko, gëmuñu Diomaye, gëmuñu Macky Sall, gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi, ci réew mi lañ dëkk. Tey Ousmane Sonko war na leen a defal ba ñu gis seen bopp ci réew mi, waxatuma la ak ñun. Kon réglé leen ngeen dal, réew mi moomuñu ko te mënuñu koo lekk bàyyi kenn. Man encore une fois pour tëj vidéo bi, yónniwu ma Diop Taïf suba, yónniwu ma ko ginnaaw suba, yónniwu ma ko tey. Li muy def boppam la koy defal ak ñi nga xamante ni ñoo ko topp. Man lii muy def gëmuma ko. Jërë ngeen jëf.